Bokki jullit yi.
Kon bis baa ngi ñëw.
Kon bis baa ngi ñëw.
Nan ko waajal bu baax.
Nan ko waajal bu baax.
Lan sa waaye fi mu ne màggal gi rek ku may.
Bismillahi arrahmani arrahim.
Ataaya naana pomok banaana kokook ananas waajal ko màggal.
Bokki jullit yi.
Kon bis baa ngi ñëw.
Kon bis baa ngi ñëw.
Nan ko waajal bu baax.
Nan ko waajal bu baax.
Ni mu ko bëggee.
Ni mu ko bëggee.
Sunu kem kàttan.
Sunu kem kàttan.
Nu jéem ko.
Nu jéem ko.
Lu nu ci man.
Lu nu ci man.
Lu nu ci nu def ko.
Nu def ko.
Lu nu ci mënut.
Lu nu ci mënut.
Nu yéene ko.
Yéene ko.
Fas ko.
Fas ko.
Jéem ko.
Jéem ko.
Sunu kem kàttan.
Sunu kem kàttan.
Waaw, loolu rek la dem. Loolu mooy ak bis bi nu jëm.
Loolu mooy àq bis bii ñu jëm.
Mooy sunu bis boo xam ne, bis la boo xam ne.
Bis la boo xam ne.
Li ci nekk ci jiw yiw, ci yiw.
Li ci
Mën nu koo wax ci suñuy làmmiñ, mën nañu ko xeer ci suñuy xel.
Li nekk ci njëriñ ci bis boobu yi di ñëw, mënuñu koo xalaat ci suñuy xel, mënuñu ko wax ci suñuy làmmiñ, mënuñu koo xiyaas itam.
Loolu rek la, xanaa dañ koy sante suñu borom rek.
Dañ koy sante suñu borom rek.
Sëñ bi moom dañ koy sante suñu borom rek.
Sëñ bi moom dañ koy sante suñu borom rek.
Mi nu boole moom.
Moom mi nu booleeg moom.
Waaye du loo xam ne lu nu mën la.
Du loo xam ne nag lu nu mën la.
Dañ koy bëgg ko jéem rek.
Dañ koy bëgg ko jéem rek.
Loolu rek la demee.
Noonu rek la demee.
Kon nag noo ngi sant.
Kon nag noo ngi sant.
Bokk yëpp.
Ñoo ngi sant bokk yëpp.
Bokk yi.
Bokk yi.
Noo ngi leen di sant bu baax.
Ñu ngi leen di sant bu baax.
Loolu nag sama wàllu bopp la.
Loolu nee na loolu moom cant googu wàllug boppam la.
Bisimilah. Waaw, man la jawrin business yi lan sa waaye fi mu ne màggal gi rek ku may woo boo ma waxut ci màggal gi coupé après màggal ñu wax waxi business. Nekkal ci jàmm, màggal rek faal, màggal rek business.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allah.
Soowum dax ak laax fajaru màggal, ataaya naana pomok banaana kokook ananas waajal ko màggal, kafe ki suukar fanta koka njar luy dem ci ak biir waajal ci màggal, ñuy afara ay xar defar ka bom ñor di dane lay wër moo baax ci màggal, wutal ginaar saaf te roof ka bam saf boole ci ay yëf ci bésu màggal, lépp lu sedd neex sell tedd nangoo ko jënd mu dem ci màggal, ne ñépp suur lool te màndi lool lool te sant lool lool ci bésu màggal.
Wa maskana taswibi wa tafhimi. Kaa leen nu sawar, seen xol yi dina bucciku, seen kanam yu bon yi ngeen di xummiku. Billaahi di ngeen dee ba wow koŋ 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 koŋ, lépp di dox insha Allah, seen xol yu bon.
Dama leen laaj, yéen ñëpp bi ngeen jaayee laxasaay, kan mooy jënd laxasaay? Ba noppi am na si ñoo xam ay laxasaay jàmbur leen jël di pirate. Ah, ku ñaw laxasaayam nga jël pirate dugal na yaa ko ñaw, naan xaw ma lan couture. Bàyyi leen pirate. Yéen ñëpp bu ngeen jaayee laxasaay, kenn du jënd.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na: na ngeen am fulla, na ngeen am faayida, na ngeen farlu. Daal ni ndax xam ngeen lan mooy fulla? Mu ni fulla mooy mbir mu baax mu ngeen mën a tee nekk, lu ngeen ca sori sori, fu ca ak mbaax yem ngeen yem fa. Faayda mooy lu ngeen di def ci lu baax, nekk ca yéen dong ak am junni nit ñu leen ca wéttali ngeen war a yemale. Farlu mooy lu ngeen baaxoo def ci lu baax, saa su jotee ci war koo def, lu ngeen xat-xat ngeen bàyyi la ngeen nekkoon te def ko. Asalaamaaleykum.
Ndaw ñi ak lenn ci mag ñi am lu ñu xewal.
Mooy weer wi bu teroo safar dañ koy gàttandu, di def ay bernde, di jàng xasida, di jàng alquran. Nee na loolu day lu baax la, waaye nag gis na ne ñu ngi ciy rax loo xam ne bokku ci. Gis na ci mbooloo yoo xam dañuy tëgg, dañuy fecc. Gis na ci ñoo xam ne dañuy jaxasoo góor ñi ak jigéen ñi. Gis na ci ñoo xam ne itam la ñu amu ko si néew dañ ko ca yemale ba safar bu jotee buñ bëggee ñëw Tuubaa dañuy ñaan paas wala ñu ñëw ak loxoy neen. Te sëriñ bi santaane sant Yàlla, bis bii la santaane sant Yàlla. Kon nag ñi ciy fo di ci pasar pasaree la ñu amu ko si néew di ci jaxasoo, nee na nañ ko bàyyi, ndax sëñ Tuubaa loo koy defal Yàllaa tax, te Yàlla lu mu doon dara day sol ñaari mbubb, ñaari mbubb nga koy solal, mooy day sell Yàlla rekk tax, te day dëppook sunnas Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wa man axsanu diinan mimman aslama wajhahu lillah, mooy ixlaas, wa huwa muxsinun, mooy dëppook sunna. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi fal yaamal amalan saalihan, mooy dëppook sunna. Wala.
Man nag wax dëgg Yàlla bëri de ñoom Duudu Kawe ñi am naa ci ñoom am tiit daal ak ñeewante. Moom leen kenn du sant nit mu neex ko muy sant nit, muy sant président de la République. Te ñoom xanaa dañoo xamut ne nañ déglu vidéo bi sax ba ñëw.
Ndax jaadu na ci ku am xel ñor muy sant mbindeef ci lu ko Yàlla defal, sant mbindeef ci lu ko Yàlla.
Kon président, encore une fois ñu ngi lay sant di la ñaanal li nga jiite, yal na Yàlla may la ci ndam li nga jiite, yal na Yàlla defal la ci tawfiq, yal na ci jullit ñeeg ñi dul jullit ñépp gis seen bopp. Loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi koy wax ci sant la, ndax tey première kilifa ci Sénégal yow la. Yàlla la tànn, moo xam li tax mu tànn la. Loolu nag bu la ko Yàlla defalee, ku nekk jullit nekk góor da nga koy nangu. Defe naa oustaz, loolu laa ciy amoon lu ma ciy kii, incha Allah.
Yéen ci Yonent bi sallallahu wax ni nit ñi ki ci dàq sant nit ñi moo ci dàq sant Yàlla. Nit ki nga xam lu ko nit defal lu tuut mu sant Kookee lu ko Yàlla defal tuuti
Yàlla. ñii kenn waru leen a yedd, dañ leen war a yërëm.
Moo dàq sant Yàlla. Kon jullit liñ bëgg ci moom mooy lu ko nit defal lu tuuti
Ñii wax dëgg Yàlla dañ leen war a yërëm. Man de ñii man am naa ci ñoom tiit, am naa ci ñoom ñeewante. Wax dëgg Yàlla am naa ko de, am naa ko de. Bu ko defee kon da ngeen xam ne kon lii moom xam ngeen li mu wax du dëgg moom. Maam ñii moom baadoolo wuñ de, ndax mi ngi sant président de la République. Baadoolo dafa bëgg jëmbat ci nit ñi ak baadoola, maanaam mooy loo ma defar ak yeyoo naa ko, te suñu borom day tere loolu. Sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi day tere loolu. Xaddis bii sëñ Basiiru Mbàkke xel ko wax, ku ne xam ne ne du dëgg la, moom du xaddis saxaax yi lay wax, du xaddis wérut. Ku ne xam ne ne moom mii li muy wax nii naan kenn du sant nit, Yàlla lañu sant, du dëgg. Ndax su moom dafa wax ci xadisul qudsi yi, mooy xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waaye ci làmmiñu suñu borom wax ne al abdu lam yaskur nii maa lam yaskur man ajraytu ni'matan ala yadayhi. Jaam bi du ma sant mukk lu dul dafa sant ki ma jaarale wërsëg wi ci moom. Xam nga suñu borom yorut wéef, su ko neexoon di wéef nit ñi yëpp mën na ko am Orange Money def yëpp di yóbbu nit ñi, am oto boo bëggee dem fenn mu gaar yóbbu la. Waaye su moom def loolu day daa am ñu mu yabal ñu lay jël wërsëg bi jaarale ko ñooñu ñu la ko indil, mais ñooño da nga leen sant. Dafut de, xam na ne li muy wax du dëgg de, waaye du ko wax nit ñi, day sërxal nit ñi. Ndax maa ngi sant Sëñ Tuubaa gii, daa nga xam lu Sëñ Tuubaa defal ba ñu koy sant. Li ngay dund, ngay dee, ngay xundu, ngay kaas, ngay xuloo, dañ koy sant ñun. Ndax waykat bu dafa wax ne fa sukuru sayxi huwa sukrullahi xaalixuna wa askaru naasa man li sayxi xat sakara. Ki nga ku jàpp ne ki nga xam ne si dafa jàpp ne ki sant Sëñ Tuubaa mooy gën a sant Yàlla, nga bëgg koo génn ci loolu, te moom sant Sëñ Tuubaa da ci santaale Yàlla, am nga problème.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.